Ngoog Sénégal, ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw a yegg wala nga am hémorroïde, yow la neex, waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal. Nee naa xéewal foofu la fekk baax. Xelkom xéewal indil leen ay garab yu mucc ay, bokk na ca góor fulla. Góor fulla garab la goog goo xam ne nee naa góor gu ko jël da nga yëg ni yaa ngi dolleeku ca ngóora. Góor fulla di faj impuissance sexuelle, gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a yegg. Boo daan def juróom ba jël sunu garab gii di góor fulla, jàppale léegi yaa ngi def 15. Góor fulla garab la goog goo xam ne yëmul foofu, boo néewee kartan boo ko dee jël da nga yëg ni sa kartan mi ngi dolleeku. Góor fulla, góor gi koy jël di bëri fulla, saa boo xëyee sa soxna di gën a kontaan ci yow. Góor fulla yëmul foofu, ndax ku koy jël waxuma la gis hémorroïde waaye sax doo dégg hémorroïde. Kon ku néew kartan wala ngay gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a daanu, jëlal garab gii di góor fulla te Seydina Ousmane Sourang borom Xelkom xéewal indil ñu ko. Yëmuñu foofu, ñun Xelkom xéewal am na itam yeneen i garab lu ci mel ni asaafi, nga xam ne lépp luy suti da koy faxas ba mu set, yaram yuy xasen ba ay gët yuy xasen, tànk yuy metti, yaram wuy tàng ba ballonnement, impuissance, gaaw a yéegu wala manque d'appétit. Ñu amaat fa itam beneen garab goo xam ne mi ngi faj seere, hémorroïde, ballonnement, manque d'appétit, moom it da koy faj. Képp koo xam ne yittewoo nga ci garab yi, mën ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang borom Xelkom xéewal ci 77 900 13 86, 900 13 86, wala nga jokkoo ak service commercial bu Baol Média FM ci 78 109 50 00. Su ñëwul ci Baol Média ngir soxla ci garab yi, boo ñëwee nga laajte soxna war xafaal ak Seydina Ousmane Sourang borom Xelkom xéewal, da ngay dund dund gu neex.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.